Samba Boy bi doon dogaale jakartaay ci diwaanu Thiès, procureur ba nee na nañ ko tëgg 10 atu kaso ci ginnaaw bi nga xamee ni moom daal waaje dafa lëkkaloo ak yeneen i doomu aadama, ndax benn waay yóbbu ko ba benn quartier bu ñu naan dixième, daal di ko fay dóor dóor yu metti, jamande ko, nangu moto baak lépp luy ay moomeelam, moo xam xaalis ak téléphone. Ñoom ñooñee nga xam ne ñoom ñoo def jéye ja toll ci juróom benn doomu aadama ni mëy noonee, dañ ci teg loxo benn waa ji ñu naan Es Balde. Moom Es Balde ci kanamu àttekat ba weddiwul dara ci liñ koy tuumaal. Li mu wax rek moom mooy mbir mi moom yàgg nañ koo def te mu doon lu doy waar. Ca noonee sax la procureur ba daal di mer ba futt ci ginnaaw bi nga xamee ni nee na 10 atu kaso daal nañ ko tëj moom Es Balde, yóbbu ko foofee ca ndungu siin. Waaye ñag ñi nga xam ne ñoom ñooy défense ba nag, la ñu wax rek moom mooy amuñu preuve yu doy ngir mën ko yóbbu kaso. Waaye nag li nga xam ne moom mooy délibéré bi yóbbu nañ ko ba 27 ci weeru juillet, muy mbir mi nga xam ne doy na waar ba weesu lool. Geneenu mbir doy waar ba weesu lool xewee ci diwaanu Mbuur, di xeex boo xam ne bu metti la dox ci diggante benn waajoo xam ne taxaw na ci kanamu tribunal ba. Moom waajoojee nag la muy def rek moom mooy topp yaay ji ko jur di ko fitnaal. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal jàmmaarloo bu metti am na ci seen diggante, loolee sax ñeel benn terrain boo xam ne nee nañu famille baaka moom. Terrain boobu daal jur coow lool ci diggante moog waajuram bu jigéen, ba tax na nag coow loolee daal di yegg ci loxol tribunal ba. Ca wàqi naan Nimzaat, benn waay ñu teg ko fa loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni moom dañoo njort ni dafa yegg ci benn xale boo xam ne 9 at dong la am, di mbir mi nga xam ne doy na waar ba weesu lool. Loolee sax tax ba askan woowee di yeewoo ci wàqi naan Nimzaat njàqarek tiis la ñu yeewoo, mer ba futt, di woo ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ngir ñu mën a indi ay leeral ci mbir mi nga xam ne daal doy na waar. Moom waajoojee nag daal nañ koy teg loxo ci ginnaaw jëf joojee nga xam ne def na ko ba yóbbu ko foofee ca ndungu sin. Xale bu ndaw ba nag yóbbu nañ ko ci waa kër docteur ngir ñu saytu wér gi yaramam, waaye nag xool nag ca dëgg-dëgg mbir ma naka la demee ca njëlbeen. Ca diwaanu Pikine, benn waay la ñu teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal moom waaja la mu def rek moom moo yor vidéo coroom boo xam ne moom coro ba def cay nekkoon ak moom di def yëfi saay-saay. Moom waajoojee nag jël vidéo yi di ko xoqatalee soxna sa, rax ci dolli yëkkati ko yët ko yaayu xale bu jigéen ba. Loolee sax daal di jur coow ba famille xale bu jigéen ba daal di déposer ab plainte. Moom waaja nag teg nañ ko loxo. Liñ koy toppee rek moom mooy ay image yu jàmbur yi nga xam ne daf ko yor, mooy image yu doy waar, rax ci dolli nag di ko taaj ci penc ma. Image nag xale bu jigéen ba ak waaja ñoo ci nekk di lëkkaloo ba ndaw sa daal di ciy jëlee ëmb. Moom waaja di ko fitnaal ngir mu yàq ëmb boobee. Loolee sax daal di jur coow. Mbir ma nag mu nga ca loxol yoon. BFEM 2026, ci ginnaaw baccalauréat bi nga xam ni jàpp nañu ay candidat yoo xam ne dañ doon jéem a tricher ba ñu teg leen loxo di leen trawlis yóbbu leen foofee ca ndungu siin. Geneen mbir xew ci BFEM 2026, lu toll ci 11 ci ay candidat yoo xam dañ leen a jàpp, ñu yoroon benn groupe WhatsApp boo xam ne ci la ñu nekkoon yor ay épreuve yu ñu def ba noppi di ko tricher. Ndimbalu président de jury ba foofee ca Bambey la ñu tegee loxo ñooñee nga xam ne dañoo njort ni dañoo créer ab groupe WhatsApp ci seen biir di lëkkaloo ngir mën di tricher ci examen yi. Waaye ñoom alkaati yi ba ñu noppee ci xale yooyee, dañoo wéyale enquête bi nag di njort ni rek am na ñeneen ñoo xam ne la ñu lëkkalool te ñu ni may ñu leen di wër ba jamono ji. Buñ ko xaymaa toll nañ ci 18, ñoom ñëpp di ay candidat yoo xam ne nee nañ seen loxo dafa taq ripp ci mbir moomee. Ci diwaanu Daaru Xuddoos, musiba naaru laay moo fa xew. Benn doomu Guinée moo ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar. Ñu ni kookee nga xam ne moom mooy doomu Guinée boobee daal ñàkk na bakkanam ci ginnaaw bi nga xamee ni courant moo ko maas, mu daal di ci ñàkk bakkanam ci saas ya. Loolee mi ngi am nag ca boutique boo xam ni papam moo ko yor. Foofee la jéyee ja amee. Waaye nag ñoom alkaati yi daal dinañuy ubbi ab l'enquête ngir mën a xam nag ca dëgg-dëgg mbir moomee nu mu demee. Waaye nag ca dëgg-dëgg waaja lan moo sabab génn àddunaam. Ca diwaanu Louga la ñuy ñoqali ak benn xale bu jigéen bu am 7 at yoo xam ne dafa ñàkk bakkanam ci tëli bi. Loolee di ab l'accident bu metti boo xam ne xew na foofee nag ca diwaan ba, askan wa yëpp génn di ko naqarlu. Muy xale bu jigéen boo xam ne 7 at dong la am, oto fekk ko ci biir tëli bi daal di koy ramasser, mu daal di génn àdduna, daal di jur nag coow ca askan wa. Tax ba nag ñooñu nga xam ne ñoom ñoo dëkk foofee ca diwaanu Louga di ko naqarlu guddi ak bëccëg. Askan wa nag dankalikoo ba mel ni benn say, jël ay xeer ak i bant si yooyu mbale teg ko ci tëli bi ngir ñu mën a nag wàññi li ñuy dawal ñoom chauffeur yi, waaye nag mën a aar seen doom yooyu nga xam ne dañuy traversé tëli boobee nga xam ne daal saa su ne ñu nemmeeku fa jëye yu ni mel. Ca Medina Wandi Fa la ñuy jëbale ak jëye ji fa xewoon, muy xale bi di wuyoo ci turu Aminata Maas, moom mi nga xam ne dañ ko rayoon ci anam yu ñaaw. Yaayu xale bu jigéen ba nag teg nañ ko loxo ci enquête bi, di njort ni lu njiig njaaga moom mooy njaag. Ci ginnaaw bi nga xamee ni nee nañu moom jëkkër ja la woo jox ko ab kuur mu dëbb xale ba ba mu mokk rumbax, dóor ko ay kuur ci bopp ba xale bi daal di ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar. Ñu daal di koy yóbbu foofee nag ci jàkka ja, ñu daal di koy sang, imaam bi jullee ko, ñu yóbbu ko suul ko ci anam yoo xam ni dara leeru ca. Ba tax na nag ñoom ñooñee ñu daal di leen teg loxo. Ki nga xam ni moom mooy papay jiit lay xale ba daal moo amal jéyee ju ni mel. Ba tax na nag daal dinañ koy teg loxo ba yóbbu ko ci ndungu siin ci ginnaaw ay kàddu yi nga xam ne yéey na ko yàbbi ci mbir moomee ci enquête bi nga xam ni jaat nañ koy tëral ñoom alkaati ya. Moom waajoojee li mu wax rek moom mooy jabar ja moo ko ñaan ngir mu dimbali ko ci xale bi. Ci noonee sax la xalaat ni bu ko reyee noppaliku ndax mënatu koo yor. Loolee sax di ab kaw téef ku ko dégg loxo dar gémmiñ te du yóbbaale dànk. Leneen loo xam ne ku Ko dégg loxo dar gémmiñ te du yóbbaale dank xewee ci diwaanu Mbuur, di ab commerçant boo xam ne taxaw na ci kanamu àttekat ba. Moom commerçant boobee nag dafa dogale ki nga xam ne moom mooy benn faru coroom, daal di koy dóor birig, yamu ca daal di koy wéq, dóor ko ba loxo ba damm. Ca noonee sax lañ ko jox ITT bu toll ci 30 fan. Moom waaja nag nee nañu rek parquet ba la muy laaj mooy ñu tëj ko 6 weeru kaso yoo xam ne daf koy tëdd foofee ca ndungu sin. Waaye nag verdict ba nag ñu koy dàq ba 16 fan ci weeru juillet bi ñu jëm. Njuuj njaaj ak wuruj, 6 weeru kaso la ñu tëj ki nga xam ne moom mooy waaji ci ginnaaw bi nga xamee ne dafa luubal lu toll ci 3 millions ci suñuy koppar. MB Njaay lay wuyoo. Moom daal nañ koy tëj ay kaso yoo xam ne daf koy tëdd. Li nga xam ne moom lañ koy toppee nag moom mooy wàllum wor. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom waajoojee dañ ko joxoon marchandise bu am solo, mu daal di koy jaay, tëdd ci xaalis ba. Noonee sax la jëlaat xaalis ba daal di koy dugal ci yeneen mbir yoo xam ne ay mbiri boppam la. Tribunal ba nag nee na moom moo tooñ. Ay daan yu metti nee nañ dinañ ko ngàll ci ndoddam. Ci diwaanu Thiès naka noonu beneen boulanger taxaw ci kanamu yoon. Moom waajoojee liñ koy toppee nag moom mooy alal ju takku toll ci ay millions yoo xam ne xayma ba daal jéggi na dayo. Moom waajoojee ci kanamu chambre criminelle la taxaw. Liñ koy toppee nag moom mooy wàllum càcc goo xam ni dafa ñeel xaalis bu am solo boo xam ni foo ko natt weesu na ko. Moom waaje yemuñu ci moom, ndax sëriñam bi nga xam ni moom yëgoon na mbir ma ni cell, moom it dañ ko cee boole ni ko tarawliis, moom it daal di koy yóbbu ca nungu sin. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ab dossier daal nañ koy jëmale foofee nag ci ëttu àttekaay ya. Li ni fàng ci ëttu yëglekaay yi xewee ci diwaanu Géejawaay, benn waa joo xam ne dañ ko doon duut baaraamu tuuma ci xale bu am 9 at, daal di jur coow lool foofee ca diwaan ba. Moom waajo nag ba mu siifee xale ba ba noppi, muy xale bi am 9 at, tax ñu xam mbir moomee, ab frère am moo dem ba ci alkaati yi daal di koy kalaame. Moom waajoojee ci ginnaaw bi nga xamee ni loolu am na ci lañ ko daal di teg loxo, ba tax na nag ñu daal di koy déglu ngir mu mën a wuy nag ci liñ koy tuumaal, muy li nga xam ne doy na waar ba weesu lool. Kon mi ngi noonu sama gars yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Bonjour sama gars yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Ni ñuy yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ëllëg incha Allah ñu yeewaat di ko waxtaanee. Kontaan naa ci yéen. Wéy leen di yokk abonné yi, di gën a partager, di aimer, su ko defee mu am solo. Waaye nag commentaire yi da ciy am solo. Kontaan naa ci ñëpp sincèrement, damay gis réaction yi mu neex lool ci xol. Ci ginnaaw suñuy actualité de suñu revue de presse, dañuy jàll ci suñu actualité des faits divers. Ku ci nekk nag xam na ni réewum Sénégal dafa doy waar. Kii nag benn waay la joo xam ni moom la ñuy tàmbalee, dafa nekk ci bitim réew, maanaam Amérique la nekk. Waa ji bi mu amee jabar dafa dem ba ci biir gis ci lu ko neexul, ndax jabar ja nag frère am moo ko mujjee tooñ, maanaam moo mujjee yegg ci kawam ba mu jëlee ci ëmb. Muy mbir nga xam ne nag doy na waar, di kaw téef. Ku nekk ci yéen nag mi ngi gis image yi di circuler ci réseaux sociaux yi, muy benn waa joo xam ne dafa jaar ci yoonu Nicaragua bi, muy yoon wu doy waar. Waa ji nag jaayante na ko ba dem tukki, bàyyi fi jabaram. Bàyyi na fi jabaram, ça veut dire que bi muy bàyyi jabaram, jabaram ji mi ngi woon ci état bu normal. Waaye nag jabar ji dafa mujjee ëmb ba maara day taali ci ginnaawam ci ay anam yu doy waar. Mbir mi nag ni mu tàmbalee mooy waa ji ci boppam dafa nekk ci bitim réew di daan dooleem, jabar ji di ko woo, di ko laaj xaalis tout le temps. Waa ji dem ba mujj gi mu dem ba ci biir xam ni kii matérialiste la, daf koy utiliser rek. Ndax ni mu ko xamee mooy dafa xëy ni ko tabaski bi dama bëgg ay cheveux naturels ak ay yére yu ni mel. Nee na mu envoyé ko xaalis. Mu ni ko nag léegi dafa am benn xew boo xam dafay am te dañ ma cee ndayale noonu. Nee na mu envoyé ko lu toll lu jege daal, en tout cas ci lu jege 300 000, 200 nangam mille, 290 000 côté yooyu. Envoyé ko ndaw si. Ndaw si waaye nag li nga xam ne moom moo ci doy waar mooy yére yi nga xam ne moom la doon ñawlu ak xotti beeg yooyu, dem gonfler facture bi, envoyé ko jëkkër ji. Jëkkër ji nag ni ko comme am naa numéro ñi nga xam ne ñoo la doon ñëwal ak ñi la xottil ak yëpp, léegi bàyyil ma fay leen directement rek. Bi mu woowee nag ñooñu nag liñ ko wax, prix bi ñu ko wax dafa wute lool ak prix bi nga xam ne moom la ko femme bi wax ci tissu bi, ci ñaw bi ak ya ca law. Noonu waa ji nag woo ndaw si, daal di koy confronter ak li nga xam ne moom moo xew. Ndaw si rus, mu ni ko nag li nga def nii du yëfu gor, ku gourmand mooy def nii. Mu ni ko da ngaa yow nag da ngaa ëppal. Loolu la wax jabar ji, ni ko nag désormais même sa yére yi nga ma greffage bi nga ma doon wax mooy cheveux naturels yi, du ma ko mujjee jënd, ndax yow gore woo. Man na laay nekkee ci naaj bi di ñafe pour envoyer la, nga may laaj xaalis boobu ba léegi bañu ma, nga dem ci ay tailleur ak jaaykatu tissu di ma jéem a nax, loolu rafetul. Femme bi nag ci noonu, femme bi xam naa ni gis ci boppam. Noonu ñu daal di wane xew mi ci statut femme bi. Femme bi ci boppam, xew bi mu ko doon wax xew am, femme bi dem fa di battre. Waa ji gis ko ci statut ak la muy daj bitim réew, femme ba da battre xaalis. Waa ji nag waxu ci dara, li mu wax rek moom mooy xëy na peut-être daf ko yor. Noonu sax la gën a amee vigilance ci femme bi. Mais nag li gën a doy waar mooy Femme bi dañu ko xew bi day am tey par exemple, suba day amaat beneen, mooy maanaam comme ça kii lay doon quoi, day doon 2 jours. Waa ji ni ko waaw. Léegi nag bi mu jugee ci kër gi ci deuxième jour bi dem seen kër ci xew boobu, ñibbisiwul, mu am fa 3 jours. Waa ji woo yaay sax, waa ji moom moo woo waa ji ni ko: "Waa yow, sa jabar ji dem na ci xew bi 3 fan ñibbisiwul, li tax ñibbisiwul?" Waa ji ni ko: "Ah bon, ñibbisiwul?" Mu ni ko: "Non, non, ñibbisiwul." Waa ji nag mi ngi wuyoo ci turu Issa. Ñibbisiwul. Mu ni ko nag xaaral. Ci la woowee femme bi. Femme bi ni ko: "Dama feebar, sama mbokk di ma faj." Waa ji ni ko: "Mais comment da ngaa feebar, say mbokk yu la faj, woo waa kër ga, woo sama yaay, woo ma, woo kenn, tëdd fii nga tëdd naan?" Waaye yow, femme bi indil ko ay wax ni ko: "Man daal damaa feebar." Mu ni ko: "Léegi comme da ngaa feebar, wutal foofu noonu ordonnance wala lu mënti doon, man ma fay ko. Su dee faju olof la tamit, ma faj, ma fay ko, mais lu mënti doon it, fexeel jël say garab nga dellu kër ga, moo gën a rafet." Femme bi ni ko: "Yooyu yi ngay wax yépp duma ci def dara." Waa ji moom ñuy xëccoo ba mu jigi waa ji mer. Léegi joxatu ko xaalis, envoyé tu ko dara, mujj koo jëndal sax cheveux naturel bi, mu abandonné ko lu toll ci 6 mois. 6 mois yoo xam ni déggantewul ak ndaw si. Ndaw si mi ngi ci dëkk ba, mi ngi Sénégal. Waaja moom ma nga Amérique di gën a dóor waar. Waaye nag am lu ko metti loolu, am déception, ndax am sa soxna takk ko ci farata ak sunna, mu jékki-jékki dem 3 jours ba fi ne nii 6 mois. Même ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo xam waa ji sax dañ koy woo téléphone ni ko: "Yow, nan nga mën a amee sa jabar mu feebar te fajuloo ko?" Ndekete ci ay kàddoom, femme bi ak yaayam ñi ngi wër naan mi ngi nii daal nekk bitim réew, jabaram feebar faju ko. Loolu daal la ñu wax ci ay ndoddam. Mais ku ko ci woore dina la tontu, expliquer la cas bi. Ñu teg ci 6 mois, yaayu xale bu jigéen bi woo yaayu xale bu góor bi ni ko: "Dama laa soxla, ñëwal nu mu gën a gaawee." Ñoom it ñu profité ñëw parce que seen jabaru doom seen goro la. Ñu daw ci kër ga, mu ni ko: "Diw daal nee na dafa bëgg a ñibbisi si kër gi ndax mi ngi bëgg a yàgg fii." Yaayu xale bu jigéen bi moom moo wax loolu gorom bu jigéen. Ah, kooku tamit dem aviser, wax ko jëkkër ji, ñu d'accord. Léegi nag femme bi war a ñibbisi, tegaatuñu ci ay fan, mère bi wooluwaat ko, mu ñëw. Mu ni ko waa moom sax daa foogoon lu garaaw la, mais bi mu ñëwee mère da ni ko: "Ah, diw de daa wan lor." Mu ni ko: "Wan lor? Ah waaw." Mu ni ko: "Waa léegi ku ko ëmbal?" Mu ni ko nee na frère jëkkëram la, daal di koy tuddal beneen tur muy Ismaïla. Ah, mère ba tamit ñoom ñaar comme juboowuñu te famille bi dañoo yàgg nekk ci ay lënt-lënt, ñu xuloo fa xuloo bu tàng ba mère bi gedd ñibbisi ci kër gi. Léegi waa ji boppam woo femme bi ndax yëg na ko. Bi mu woowee femme bi, femme bi décroché. Mu ni ko: "Allo." Ñoom ñaar ñu jàmm sante. Femme bi njëkkantu ko ni ko: "Li nga dégg de loolu la." Mu ni ko: "Waa li ma dégg loolu la mooy lan? Yow nan laa lay takkee dem bitim réew nga naan ma sama frère moo la ëmbal? Loolu nan la mën a nekkee?" Mu ni ko nag benn jour sa frère dafa mës a yegg sama kaw te daf maa am lu ma jox ma naan ko. Waa ji ni ko: "Wee, lan la demee?" Mu ni ko: "Léegi expliquer, man comprendre ma, da nga ëmb nga ne?" Mu ni ko: "Waaw, dama ëmb te Ismaïla moo ma ëmbal." Waa ji ni ko nag léegi comme yow da nga nekkoon ci buum, léegi nañu xool yow nga wax ma lan moo xew, xam naa ni yow defoo ko ci sa sago. Mu ni ko: "Effectivement def ma ko ci sama sago, ndax sa frère bi mooy troisième fois mooy wax ay affaire rapport. Ah, trois fois wax nga ko mère bi?" Mu ni ko: "Déedéet." Mu ni ko: "Mais waxoo ci kenn?" Mu ni ko: "Déedéet." Mu ni ko: "Waaye yow ba nga yëgee ni moom def na la nii, nan nga def? Lan mooy sa réaction?" Femme bi ni ko: "Def ma dara, dama ko woo après mu ni ma naa yàq affaire bi." Mu ni ko: "Da nga ko woo?" Mu ni ko mun la naa yàq affaire bi. Léegi wax ma nan la demee. Mu ni ko nag dafa am benn jour ñu amoon benn xew noonu, man ma ñibbisi, ma ni sa frère bi tey ceeb bi ñuy jëlee ci xew bi la ñuy reeree. Mu ni ma léegi bàyyil ma dem marché kon wut caak rek soow. Nee na ba mu ko indilee caak rek soow bi mu naan ko, nee na ci la nelaw. Bi mu yeewoo nag ci la xam ne yegg nañ ci kawam. Nee na mu woo waa ji muy frère bi Ismaïla ni ko: "Yow démb sa soow bi ma joxoon defoo ci dara?" Waa ji ni ko: "Déedéet, lan laa ciy defee dara? Ban intérêt laa am pour def ci dara?" Mu ni ko: "Waa baax na." Coupé femme bi de. Nee na mu toogaat tuuti woo ko ni ko: "Yow daal, man sama jëkkër ba mu tukkee ba léegi man góor musul tëdd sama kaw lal, yow daal yaa mës a dugg ci biir néeg bi, yow laa mës a gis ci biir néeg bi." Ndax nee na bi mu ko joxee affaire mun naan ko, nee na mu mënatul dara, waaye mi ngi doon sentir. Bi mu yeewoo ci la gis ni kii daa yegg ci kawam. Waaye nag bi mu woowee waa ji di ko expliquer ni ko man instant yi gisatuma samay règle nangam nangam, waa ji nag ni ko loolu su ci amee kon yàqal biir bi.
Danaa la envoyé xaalis. Nee na noonu la demee. Nee na mu ni ko, nee na nag ba tey envoyé ko xaalis. Waaye nag li doy waar, sama gars yi, lii moom xam naa ne dañ koy tënk, ndax li ci doy waar moom waa ji lii dal na ko. Waaye ki nga xam ne moom mooy jabar ci boppam jiiñ na frère bi, nee na frère waa ji moo ko ëmbal. Waa ji boppam yóbbu na mbir mi ci yoon, ndax dafa entamé benn procès boo xam ni jël na ay avocat, waaye nag dafa dem ba ci biir affaire yi xajam, ndax avocat yi si boppam am na ci ñoo xam ni comme ça bugguñ cee sori, mais daal ñi ngi ci ñoom ci wàllum avocat. Waaye nag liberté wër mooy soxna si moom ci boppam daal dinay ëmb, te nee na frère waa ji moo ko ëmbal, te da koo jox lu mu lekk wala yu ni mel. Léegi nag mbir mi mi ngi ci loxo yoon. Waa ji nee na mi ngi yéeg di wàcc, waaye nag mbir mi day mel ni doxul, ndax moom loolu sax moom moo tax moom des fois muy génn di def ay live ci Facebook yeeg ci yenn réseau yi ngir ñu mën a fisal kàddoom. Waaye nag li mu ciy wax lu ëpp rek moom mooy xaalisam bi nga xam ni daal dina koy ñàkk ci wàllum ADN, ndax dafa ni woon day def test, am benn waajoo xam ne daf ko jëloon ngir mu defal ko lool, jàppale ko ci benn xaritam, dimbali ko ci, mais bu mu demee ba ci biir yooyu yëpp dafa xajam. Mais nag li doy waar, sama gars yi, mooy xale bu jigéen bi am ëmb na, te frère waa ji moo ko ëmbal. Frère waa ji nangu na ko dans la mesure où femme bi bu mu ko wooyee dafa ni ko yàqal affaire bi. Waa ji ni ko nag su fekkee loolu la la wax yow, loolu preuve la, mën nañ cee sukkandiku. Waaye nag sama gars yi, lii dafa am yeneen i mbir yoo xam ne daf cee lëndëm ci ndaw si, ndax une première fois, une deuxième, une troisième fois mu lay proposer wàllum lëkkaloo ak yu ni mel, nga koy nëpp nëppal. Kon ak ba ci bi mu koy yàqloo biir bi, femme bi moom li mu wax rek moom mooy envoyé wu ma xaalis. Kon ça veut dire que mi ngi doon xaar xaalis. Jugé wuñu kenn nag, ndax lii dañ leen ko fi bàyyil rek di xaar seeni réaction ci commentaire yi. Di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ak kóolute gi, di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñi nga xam ni bu waxtu yu jotee ñu bàyyi seen yitte di ñu topp, di jaajëfal bu baax a baax waa Sébikotane, jaare ko ci Biige Jaw, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk Sébikotane ak li ko wër yëpp. Képp ku dégg suñu message rek, jàppal ni ñu ngi lay jox suñu loxo xol di la nuyu. Noonu sax laay nuyoo Yelli Fall, sama doomu baay, di ko jaajëfal bu baax a baax.
Pape Cissé, Mor Cissé, Diarra Sey, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop ba depuis Gambia, foofu ca diwaanu Banjul lañ koy fekk. Waaye nag fekk fa Omar Ndiaye, fekk fa ki nga xam ni moom mooy Pape Diarra, moom it ca diwaanu Gambie lañ koy fekk. Abdoulaye Thiam naka noonu ca diwaanu Banjul, ne coow ba diwaanu Espagne, fekk fa Enesa Adoua, nuyu ko bu baax. Njaga Mbuub Italia, noonu sax laay nuyu Abdoulaye Diop depuis Italie. Serigne Ñaa bëgg maa fi, Xaadim Diop, Xemes Jonn, ñu koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Mortala Ndiaye, Mor Ndiaye, Alaaji Sall, Saliou Dikko, Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, ñu koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Bourama Sakho, Malick Sy Seddo Sebe la nekk ca diwaanu Matam, di la nuyu bu baax a baax, nuyu mbokku Matam yëpp. Paco Dias depuis Bilbao, Paco maa ngi lay nuyu. Ami Diallo duñ ko fàtte, Tafa Ndiaye ñu koy jaajëfal bu baax, moom ci kër gi la bokk.
Saw Kumba nuyu nañ la, di nuyu Moussa Thiello.
Alma Gueye, Alet English Club, Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule, Abdoul Aziz Seck depuis Nimza, di ko nuyu bu baax a baax, nuyu mbokk Mauritanie yëpp, di leen ñaanal jàmm. Ndey Balla Ndiaye mooy suñu, moo ñu teewal foofee ci diwaanu Kaolack, ñu koy nuyu waa Kaolack yëpp. Mouhamad duñ ko fàtte, Abdoul Samad Ndiaye ma nga ca France, ca diwaanu Paris la ñuy dégloo. Medoune Seck, Seydou Ba Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, moom ma nga ca diwaanu Brésil. Omar Ndiaye, Wali Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibi Fall sama doomu baay ca diwaanu Kébémer, Maam Góor Diagne bëgg maafe moom it ñu koy nuyu, Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala Awa Diouf, ñu koy nuyu bu baax di ko jox wàccu waayam. Awa bonjour, sa Ali soirée, kontaan nañ ci yow. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ngañ Jaxumpa. Noonu sax laay nuyu Kër Basin, Amady Dieye, Ndeene Ma Sayer Ndiaye, duñ ko fàtte moom it, ñu koy jaajëfal bu baax ànd bi ak kóolte gi. Noonu sax laay nuyoo Oussou Marquinhos, duñ ko fàtte, Moussa Dia, Ibrahima Senghor, kontaan nañu, merci beaucoup Ibrahima. Madeleine Myriam Gueye duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Moussa Dia, Seydina Omar Dieng bëgg maa fe Seydina, maa ngi lay ziar bu baax. Angélique Ramon Lopi, Tazawu si xaar, Ivan Cavolo, Dalzo Sow, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy ci diwaanu Mboro lañ koy fekk. Ñooñu mooy Ndoy et frère. Ndoy et frère ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Maysa Diop, Ndiaye Madi, Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Jéeme, Boy Joola Fallou, nuyu naa la bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoon Lamine Ndiaye Saloum Saloum depuis Italie, nuyu Abdou Diédhiou, Hortense Ndiono duñ ko fàtte, Chela ma ngi ci depuis diwaanu Daaru Xuddoos di ñu déglu ca Mboro, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Chela. Noonu laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Ibrahim. Kontaan nañu, jërë ngeen jëf sama gaay.